Kii maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Madame la ministre, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Am mbégte saay su ma la gisee, comme ni ma la ko waxee woon ci commission, fàttaliku film documentaire bu am solo bi nga xam ne mu ngi tudd Bamako. Nga amoon fa taxawaay bu am solo. Sa taxawaay ci film boobu mooy da nga doon jouer rôle avocate, avocate bi nga doon d'ailleurs. Comme dans la vie réelle, ci biir film bi nga wone sa mën-mën, sa xarañte, sa xam-xam ci wàllu layal, layal dëgg, layal yoon, layal néew di doole yi, layal ñi nga xam ne ñoom la ñuy noot. Ci biir film boobu, ngir ñi xamul film boobu ak ñi ko seetaanul, Bamako te mu génn atum 2006, ñu ngi doon def, dañoo jëloon Fonds monétaire international, FMI ak Banque mondiale, yóbbu leen tribunal di leen di atte ndax politique yi ñuy def ci àddina bi, rawatina ci Afrique depuis 1979, ñu koy woowee les plans d'ajustement structurel. Li ñu fa doon wax nag dëgg rek la, mooy FMI ak Banque mondiale baaxuñu, santuñu. FMI ak Banque mondiale, d'accord, dañuy rey suñu béykat, dañuy sànq suñu liggéeykat, waaw, dañuy sànq suñu alal. FMI ak Banque mondiale jumtuwaayu nooteel la ci loxo tubaab yi, ci loxo borom barke yi nekk ci àddina bi. Taxawaay boobu nga fa amoon et film boobu tax na ma gën la xam, tax na ma gën la naw, tax na ma gën la respecté, ndaxte bokk na ci li ñu war a def ci àddina bi ak ci Afrique, ji gis-gisu fecceeku, gis-gisu moom sa bopp, gis-gisu moom sa réew. Te FMI ak Banque mondiale dañuy teg ay jatang, dañuy teg ay tënk. Madame la ministre, tey la FMI ak Banque mondiale gën a bon ci àddina bi ak ci Afrique. Tey la FMI ak Banque mondiale gën a nekk ay jatang, ay tënk yi nga xam ne moom la ñuy tënkee askan yi ci àddina si, askan yi nekk ci réew yi néew doole yi, rawatina ci Afrique. Nga bokk gouvernement boo xam ne dafay jëflanteeg FMI ak Banque mondiale, te FMI ak Banque mondiale boobu, comme ni ñu ko wane woon ci film Bamako, mosuñu développé benn réew. Ma jàpp nag ne Bamako bi nga doon joué du rek fiction, fiction la boo xam ne dafa dëppook li am. Li am mooy askan bu bëgg boppam warul jébbal boppam FMI ak Banque mondiale, ndaxte FMI ak Banque mondiale duñu ay mbokk, duñu ay xarit, bëgg lu ñu jàmm. FMI ak Banque mondiale, seen conseil d'administration, ñi fa nekk mooy tubaab yi. Ñoom ñooy jëfandikoo FMI ak Banque mondiale. Waaw, comme lebal nañ leen xaalis, yow Sénégal na nga jaay sa Sonatel, Orange jël ko. Comme dañ lay lebal xaalis, na nga jaay sa ndox, ñu privatiser ndox. Comme lebal nañ la xaalis, na nga jaay sa raay, ñu privatiser ko, yàqu ko, yàqu ko yaxet, ñu soog ko indiwaat. Comme dañ lay lebal xaalis, na nga jaay sa courant, ñu jox ko Hydro-Québec Elio, mu yàq ko yaxet, ñu delloo si ko. Comme dañoo waaw, na nga jaay lii, na nga jaay laa, na nga jaay lépp. Moo xew Sénégal, moo xew feneen. Donc lan moo xew diggante 2006 ak tey, madame la ministre, pour que gis-gis ak taxawaay boobu nga amoon jamono jooju amatoo ko tey? Te man dama jàpp ne FMI ak Banque mondiale amul dara lu ci soppeeku. Madame la ministre, ñu ne Sénégal diplomatie de paix et de bon voisinage la am. Président Macky Sall, président de tous les Sénégalais, président de l'APR et de Benno Bokk Yaakaar, moo ko wax. Waaye yow itam nga koy wax, ndaxte yaa jiite ministère des Affaires étrangères. Dama jàpp ne diplomatie boo xam ne jàmm ak dëkkandoo moo ko tax a jóg, du def li mu def Mali, ndaxte Mali dañ ko xocc, Mali dañ ko asphyxier. Ndax lan? Ndax Mali lenn rek la bëgg, bëggatul France di ko noot. Ndaxte Mali dafa bëgg a jëmmal, dafa bëgg li nga xam ne moom la wax ci hymne national am, mu niroo ko. Lan la Mali wax ci hymne national am? Pour l'Afrique et pour toi, Mali, notre drapeau sera liberté. Pour l'Afrique et pour toi, Mali, notre combat sera unité. Lii la Malien yi bind seen hymne national. Malien yi tey yi bëgg ko jëfee ne France daf leen di noot. Président yi fa jiitu woon yépp Di lëkkaloo ak France ba Mali mënul am sax armée bu jakk, mënul am dara lu jakk. Ñun Sénégal, Mali nekk suñu dëkkandoor, luy suñu yoon ci Mali am na jafe-jafe ak France, buggul France jàpp ko xoj ko, ñun ñuy sotle France ne par la force Mali yow France dina toog ci yow, boo ko nanguwul d'accord ñu xoj la, ba mu jaral ñu ñun ñu ñàkk ci xaalis ay milliards ak ay milliards, ndaxte Mali mooy suñu premier client, ñu perte ci ay milliards ndax blocus bi, ndax asphyxie bi. Loolu du diplomatie jàmm, loolu du diplomatie dëkkandoor am jàmm ak sa dëkkandoor. Mais topp nañ diplomatie bi ñu am ñun, diplomatie néocoloniale la, diplomatie de suivisme sur la France, pas ci lépp mais fondamentalement. Am na ay tomb yoo xam ne waaw, mais pour man loolu ay exception la. Diplomatie néocoloniale boobu, diplomatie de suivisme du Sénégal sur la France, dem ba même Mali bu waxee day dem boole France Conseil de sécurité, ñu mobiliser Sénégal naan nañu jox jàmm, nañu dox jàmm ngir Mali bañ a yóbbu li mu bëgg a boole àddina bi France ngir mu bañ ko def Conseil de sécurité. Lu si suñu yoon, loolu du diplomatie paix, du diplomatie de souveraineté, diplomatie boo xam ne dañuy jàppale France ba fi nga xam ne dañoo war a wax àddina si ne lii mooy France ne fang, ñu ne woo nañ ko dox jàmm ngir Mali bañ a def, bañ a xaawi sutura la France impériale ci Conseil de sécurité. Ñun diplomatie bu ñu am muy suñu gis-gis mooy Macron bu waxee weex, président Macky Sall ne tàll. Macron bu waxee xonk, président Macky Sall ne cur. Macron bu waxee xawma, bu waxee forox, président Macky Sall ne toll. Muy diplomatie boo xam ne au lieu ñu jiital Afrique, ñu jiital Sénégal, ñu jiital suñu continent, ñu ngi topp en fait France. Madame la ministre, c'est vrai que xaw na bizarre, mais defe naa ne déminage wu maanaam Casamance ci sa ministère la bokk. Ma bëggoon na laaj fan la ñu toll ci déminage boobu. Ma bëggoon laaj itam ban budget la maanaam kuréel boobu muy le Centre national de l'action anti-mine au Sénégal moom lañ ko jagleel. Dégg naa, mais dama lay ma bëgg ci am confirmation ne ñun Sénégal maanaam payoor yi rek la ñuy gàddu, waaye yeneen aspect maanaam ci Centre national de l'action anti-mine au Sénégal ay réew doxandem ñoom ñoo ko yore. Ma bëggoon ci am ay leeral ginnaaw bi ñu ma waxee déminage u Casamance bi benn fan la toll, ñaar itam ban budget la ñu jox centre boobu. Madame la ministre, xam naa ne dinañu daje ndaxte invité nga ma pour que ma ñëw ñu gën a mun waxtaan ci mbiru visa yi. Xam naa ne dinañ ci waxtaan parce que dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ambassade France dafa yeb africain yi, dafa yeb sénégalais yi ci mafia visa boo xam ne moo am fii Sénégal, muy toroxal ñu bëri te seetuñu ci APR, seetuñu ci opposition, seetuñu ci bëri, seetuñu ci Benno Bokk Yaakaar, ñuy toroxal ñëpp. Ñu war a traiter ce dossier 3 semaines, ñu téye sa passeport un mois, 2 mois, 3 mois. Dëgg la, France am na sañ-sañ def lu ko neex, waaye ñun war nañ am fulla ak fayda ne ok, am nga souveraineté, waaye may ñu la nag nga toroxal doomu Afrique fii ci Afrique, rawatina ci Sénégal. Loolu foog mu dakk. Man dama dem ba bokk ci ñi nga xam ne sax dañoo jàpp ne am na benn pàcc ci xaalis bi ñii bëgg a dem tukki di fay pour am visa, am na benn pàcc boo xam ne bu ñu la joxulee visa dañ la ko war a delloo, ndaxte 30 000 demandeurs de visa pour dem France chaque année, loolu nga multiplier ko par li ñuy joxe, loolu wax dëgg yàlla bu dul nooteel xaw ma lu muy nirool. Mais xam naa dinañ ci gën a waxtaan pour ñu xool ak suñu mbokk yi nga xam ne am nañ jafe-jafe ak ambassade France ak yeneen ambassade espace Schengen, d'accord, ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu espace Schengen, ñu xool naka lañ leen di gën a maanaam taxawee. Fi may daanele rek mooy, madame la ministre, dañoo jóge ci un monde multipolaire, un monde unipolaire. Dama jàpp ne monde unipolaire baaxul ci askan yi. Saay bu ñu amee monde unipolaire, askan yi dañoo gën a torox ci àddina bi. Ñun dañoo war a jàppale le passage vers un monde multipolaire. Loolu la Mali di jéem, loolu la yeneen réew di jéem. Monde multipolaire ci la jàmm àddina bi nekk. Monde multipolaire ci la jàmm planétaire yépp nekk. Moo tax tamit ay réew yu mel ni France, ay réew yu mel ni États-Unis, Nga xam ne ñooy dem bombarder Libye, di dem bombarder Irak, di dem bombarder ku nekk ci àddina bi, bëggaluñu jàmm askanu àddina yi, waruñu leen dooleel, ndaxte dooleel leen mooy néewal suñu bopp doole. Jërëjëf.